Simlaay maa ngi doore.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com. Tey vendredi 21 décembre 2018, ñu ñëw ak yéen ci yéen kaay comme ni ñu ko doon defee rek. Démb gisu leen ñu, waaye tey gisaat ngeen ñu, man ak Jamaïcain. Jam, maa ngi lay nuyu.
Lamine, maa ngi lay fay, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu bépp internet bu ñuy suivre ci luttetv.com. Comme ni nga ko waxee, tey vendredi 21 décembre 2018, gisu leen woon ñu démb, tey di ngeen ñu gis, ñu indil leen lu démb, indil leen lu tey. Yéen ñu ñuy suivre ci luttetv.com, Vice FM ba sa Gambie, Mbirkilaan FM ba sa Saloum, Lamine.
Vice FM ba ci Gambie, Mbirkilaan FM ba ci Saloum, waaye MSD Prestige ak MSD Impact bi ci Sénégal di jaay oto yi fi gën, di jaay pièces détachées yi fi gën te duñ lakk.
Waa MSD Prestige, msdimpact.com, ay seexandoor lañ. Bu la neexee nga ne Ousseynou ak Assane wala Adama ak Awa, ñoom ñaar daal ñoo ñëw ànd ak ñun di liggéey ak ñun liggéey boo xam ne liggéey bu jaar yoon la. Ñoom nag si njaayam oto la ñuy yëngu ak jaay ay pièces détachées, Lamine, te boolewuñ si caaxaan.
Boolewuñ ci dara ak wax. Lu ñu lay jaay dañ koy teg ci yoon. Boo bëggee seen numéro téléphone, defal 77 227 07 84. Beneen numéro bi nga def 77 393 33 10. Loolu mooy seeni numéro. Di leen fàttali leen tamit, soo bëggee looy oto, mën ngaa dem ci ñoom. Ñu andi leen journal sunu làmb bu démb ak bu tey. Bu démb bi, Balla Gaye la xëy wane. Ginnaaw bi ñu toogee daaw ba ren gis ñu ko école de Balla Gaye, ñëwaat na fa keroog ci àllarba ji.
Waaw, ni nga ko waxee, avant tout dañ leen indil journalu jeudi bi. Jeudi 20 décembre 2018, journal bi dafa ñëw xëy wan ñu Balla Gaye 2, fësal ñu mu dem ci écurie di fa entraîner entraînement bu njëkk. Moom la ñu journal bi xëy, Lamine, wan fii ci biir.
Wan ñu Balla Gaye muy tuus ànd ak ay gaayam. Journal bi dañuy wax ni Balla Gaye 2 ak ñi nga xamante ne ñoom la seqal écurie bi gisante waat nañ.
Waaw, journal bi loolu la xëy di dëggal. Balla Gaye 2 ñi mu seq écurie bi ak ay baataram ak ay tëggkatam yëpp, démb dañoo dajee, barki démb di jeudi, dañoo dajee écurie Guédiawaye, fi nga xam ne mooy écurie Balla Gaye 1, dajee fa def fa lu doy waar, moom ak waa écurie bi yëpp nag, Lamine.
Gaynde ga daal yuuxu na, loolu la ñu journal bi wax. Ba mu yuuxoo, ay fan sam bég nañ tamit.
Waaw, gaynde gi yooxu na. Fa muy yooxoo, ay supporteram fa, tëggkat a ngam fa, ama Adama Ngom di ko bàkk. Balla di dem di wàcc di jóg, boole kook ay yooxu yoo xam ne daal pour waajal le 13.
Waajal le 13. Le 13 nag, lim ci nar leen rek la, nee na dóor, xeex, duma Modou Lo balaa mu koy daan. Nee na bëgg na koo duma.
Waaw, loolu de ay waxam la. Le 13 moom, ku siy séentu bëre wala ku siy séentu jàppante bu yàgg, Balla Gaye moom li mu décidé loolu bokku ca. Nee na Modou Lo nekkoon fi di bëranteeg moom, dama koy duma, dama koy dóor ba mu tëddal boppam, loolu laay def ak Modou Lo le 13. Loolu nag waxu Balla Gaye la. Kon yéen ñuy xaar bëre bi moom, Balla Gaye 2 moom côté boobu la leen iri, dem leen fekk ko fa.
Leneen lu mu ci wax nag, nee na wàcc Guinée Bissau, wàcc Banjul ak wàcc Saloum la yemale. Nee na li wér te wóor mooy loolu yëpp concerné wu ko. Li ko concerné mooy arbitre wàccee loxoom rek seen diggante.
Waaw, moom bu fekkee am na ñuy wax Modou Lo wàccul ci réew mi, Gambie la jaaree, Guinée Bissau, Balla Gaye loolu toq na ci nopp ba tontu na ci. Nee na Modou fu ko neex na wàcc, bu ko neexee na dem wàcc fu ko neex ci àdduna, Algérie ak Mali ak Libye laa ci yemale ak Mauritanie. Lu mënta xew moom, fu mu mënta wàcc tamit dina ñëw stade fu ñu war a bëree man ak moom, arbitre dina wàccee loxoom suñu diggante, bu boobaa dinaa jëflante ak moom.
Kii moom dafa bëgg ay mbër jëflante, wala boog région de Thiès bi yëpp ñuy jëflante ba seen xol sedd, muy Sidi Diakhaté, ndax nee na ren bëgg naa def huit journée.
Waaw, kooku la Sidi Diakhaté la, borom del pass, Lamine, mooy borom Thiès, moo fa géré. Nee na daal ren ji pare na pour def huit journée. Liñ si mën a fu gis-gis nag moom mooy première journée moom taxawal na ko ba jàpp nañ date bi.
Ana Yanda?
Yanda ma ngoon États-Unis.
Gëj nañ koo gis depuis combat ak Alioune Seye numéro 2. Journal bi nee na Yanda nag mu ngi ci ay situation yu métti.
Waaw, loolu daal la journal bi wax. Journal bi daal, gannaaw bi fi Yanda nekkee ci benn lance, jugee si defet, ñu gëj koo gis. Journal moom dafa xëy di wax la Yanda ci lu mu nekk. Ku gëj a gis Yanda wala xamatoo Yanda si lu mu nekk moom, journal moom bokkul sa ñooñu. Nee na Yanda si difficulté yi doy waar la nekk, Lamine.
Moom Yanda, ba bu journal pare ci ñoom, ñëw na ci Jalli. Jalli nag nee na Lac Rose la soxla. Nee nañ ñu ko, nañ ma ko jox ma bëreek moom ginnaaw bi ma paree ci Baara Ndiaye.
Waaw, Jalli magu soq la. Gannaaw bi mu nekkee Gàmbi moom, journal bi dafa xëy fësal ñu ci moom. Nee na gannaaw bi ma jógee ci Baara Ndiaye, sama tànk dootuma ko tegg biir écurie Fass, ndax ñam naa ko, neex na, bàyyi naa ko, amul fenn. Baara Ndiaye ba ma ko daanee, Lagros ma fa nekk di let naam, nañ ma ko jox ma defaral ko affaire, na ñëw ñu bëree. Lagros nag laa soxla te dañ ma ko war a jox. Loolu waxu Jalli la, Lamine.
Loolu waxu Jalli la. Journal bi am na leneen loo xamante ne seetlu na ko ba gis ko, amateur yi gis ko, mooy nees Siteu Feugeula, ñoom ba léegi amaguñu combat.
Waaw, loolu waxu journal bi la. Moom Lansar la teg tànkam. Nee na Lansar daal ñett ñi nekk fa kenn amagu ci combat, muy nees di Siteu di Fëgala, ñoom ñett ñëpp amaguñu combat. Loolu nag journal bi day xëy di ko leeral rek. Nee na daal affaire bu doon cër la, waa Lansar moom mbëri mag yi gisaguñ ci seen bopp.
Journal bi xëy na samp beneen laaj ci Balla Gaye numéro 2, di laajte ban camp la nekk pour entraîner instant bii nii. Journal bi samp na laaj boobu, man tamit samp naa laaj boobu: Balla Gaye fan la nekk? Modou Lo fay lay entraîner? Waaye Jamaïcain, bis ni que tey dañuy samp suñu daal wala boog ñu taal suñu caméra, fexe xam ñoom ñaar ñëpp fan la ñuy entraîner. Dig naa leen ko lundi ma wax leen ñoom ñaar ñëpp fan la ñuy entraîner.
Waaw, dige.
Salle beeg Ñu contact yëpp.
Waaw, dige bor de li TV daal, lépp lu mu la mës a wax dina leen ko toppal ba mu sës. Journal bi moom, gannaaw bu muy xëy lii jaaxal ko, Balla Gaye fi muy entraîné, Modou Lo fi muy entraîné, loolu bokku wàll TV moom bokkuñ sa ñooñ. Ñoom tey moom dinañ sol seeni dàll, fu Modou Lo mën a nekk ci dëkk bi di fa entraîné dinañ ko fekk. Balla Gaye kasaale ko noonu, dinañ leen jëli wan leen fii ci Lutte TV, ngeen xam ñaari mbëri si loolu lañ nekk.
Journalu vendredi bi, Boy Niang la xëy fësal, wanaan ñu Balla Gaye numéro 2 ak Modou Lo ci suuf. Balla Gaye numéro 2 nag ñu ngi koy defal lii yaakaar naa day dindi takk.
Waaw Lamine, gannaaw bu ñu jógee jeudi la 20, dañuy ñëw si la 21 rek daanu si journal bi. Journal bi nag, bi ñu ñëwee ubbi ko di jaay sob, li ñu fi njëkk a fekk moom Boy Niang lañ ñu wan sa kaw mu taxaw firi ay loxom. Ñu ne déet na, waaye Balla Gaye de ne si suuf, gars yi di ko dénk lii nga xam ne nii day tekki takk. Am na ñu koy defee bantu kànja, Lamine. Waaw, am na ñoo xam ne bant kànja lañuy jël di ko tekkee takk.
Nuñ ko defee bantu loora, xasum loora.
Waaw, li ciy gars yi def bëri na, ndax xasum loora, Lamine, li ma gis moo ñu koy def, waaye daal li ma ci mënta xam, am na ñu koy defee perkaal, am na ñu koy defee xànc ci guy, am na ñu koy defee bantu kànja. Lii nag bantu kànja la.
War nañu Modou Lo tamit, moom tamit yor na ñaari bantam. Lii moom lan lay nuróol, bant bii nii, bant bi am ñaari nopp yi?
Waaw, moom daal ñaari bantam la doon. Lii nag booy lasper, lii la ñuy defaree lasper.
Mbaq.
Waaw, lii la ñuy defaree, mooy bant bi. Moom ngay jël dagg ko, bant tabanaa ni nag la koy gars yi di gën a defee, Lamine.
Bant tabanaa ne kon lépp ci mystique la. Moo tax journal bi tamit xëy na wan ñu leen ñoom ñaar ñëpp. Moussa Gningue nag moo cay wax ci seen wàllu mystique.
Waaw, Moussa ñi nga xëy di ci wax de, moom mi nga xam ne Fass la nekkoon, yàgg gunge mbëru Fass, rawatina ancien Tigre yi. Tey moo xëy di leeral, nee na Modou Lo ak Balla Gaye daal seen diggante mystique bi tar na si la xëy di leeral nag pour yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy suivre.
Cumikaay tamit fañ koy teg bu ñuy teg bu jour combat ba, ndax ku nekk ak fa ngay teg sa cumikaay, ñii boot penk bi, ñii boot soowu bi. Nee na loolu lu am solo la, xam fi ngay teg sa cumikaay.
Waaw, loolu ma ngi cay leeral de. Nee na bu fekkee dafa am mbër yi xam ne dañuy gëlëm ci biir làmb ba bu ñu ñëwee ñoom xamuñu fu ñu war a teg seen cumbikaay, am na ñoo xam ne fu leen neex la ñuy teg. Loolu nag dafa am solo ci biir làmb. Nee na làmb, mbër mi balaa ngaa départ sa kër di ñëw si stade bi, war nga xam fan ngay teg sa cumbikaay, ndax loolu dafa am solo ci biir préparation combat.
Journal bi bi mu paree ci ñoom ñaar, wax nañu tamit face à face bi ñu waroon a def dimanche le 23, pousse nañ ko ba mardi le 25 décembre bi.
Waaw, journal bi loolu la xëy waxaat daal. Nee na gars yi daal, gannaaw ñoom bi ñu jàppee seen ab date le 23, date boobu moom génn nañ si. Ñu ko doon xalaat moom nañu xool beneen date. Date boobu gars yi raxasu nañ si ba set wecc. Léegi nag jàppaat nañ beneen boo xam ne le 25 di tombeek mardi, moom lañ jàpp face à face Balla Gaye 2 ak Modou Lo.
Face à face Balla Gaye 2 ak Modou Lo. Journal bi tamit wax nañu ni Modou Lo bi mu ñibbisee ba léegi kenn gisu ko, dafa réer, waaye yaakaar naa ni réerut waa Lutte TV, ndax am nañ ko, xaar leen vidéo yi.
Waaw, journal bi daal loolu la wax. Moom mu ngi wax gars yi rek ne leen Modou Lo moom daf ñoo réer mër bi mu ñibbisee Sénégal ba léegi kenn mënu ko koo teg bët. Lutte TV nag moom xëy na wax sa wet ga ne Modou Lo moom bu réeree suñu làmb wala mu réer askan wi, moom réerul leen. Am nañ Modou Lo te dinañ leen ko tegal ci luttetv.com.
Loolu balaa yàgg di ngeen ko gis. Leneen loo xamante ne journal bi ñëw na ci mooy Boy Niang numéro 2 sonal na waa Guédiawaye Jamaïcain, 6 combats 6 victoires. Moo tax tey waa Guédiawaye ña ngi koy wax, waa Pikine ña ngi koy wax.
Waaw, loolu de def jëfinu Boy Niang la, moo ko def doomu d'école ji. Moom Guédiawaye daal la dugg daal teg fab seesam, 6 combats 6 victoire. Am na ñu koy wax, waaye Boy Niang sax léeg-léeg boo ko laajee moom 7 la lay wax, moom ma ngi say yokk benn. Jëlaat na fa combat nag muy diggante moom ak Lac de Guiers 2. Waa Pikine na nga koy waxtaanee, waa Guédiawaye nga koy waxtaanee. Yoon bi mu nekk ndax dina dakk wala du dakk, Lamine, li ci kanam rawuli bët.
La tax li tax mu lay wax set da ciy boole Pambaay, waaye Pambaay am na lu mu ci tontu woon, ndax ñoom ñaar bëre nañu mbapat, mbapat la ñu bëre, te Pambaay nee na Boy Niang da ko war ndomb sax mënu koo daan.
Waaw, loolu waxu Pambaay la. Bi nga ko fekkee Gambie dégg ko mbiro mu lay ci leeral, nee na Boy Niang 2 wër na ma ndomb mënumaa daan. Kon buy wax set di jéem a yokk ay victoire, moom na ci wàññi benn def 6, xam ne beneenam bii sax mu am moom boobu moom du ciy génn, ci lay bàyyi dugg Géejawaay.
Ki ci njëkk a wax nag mooy Ngaylum, nee na mérito na ko waaye nekkul seen bête noire, ndax journal bi dafa samp laaj ni lan moo tax Boy Niang dafa nekkul bête noire bu Guédiawaye.
Waaw, bi ñu ko laajee ngay lum mi nga xam ne mooy entraîneur écurie école de lutte Mor Fadam, loolu la wax. Nee na Boy Niang daal loolu dañ ko yàgg a def, waaye nag mënul nekk bête noire u Guédiawaye. Waaye nag Lamine, 6 combats 6 victoire, ku ko am ci dëkk seen ab bête noire nga, Lamine.
Seen bête noire la, waaye yaakaar naa ne nee na lam fa mujjee mooy nee na yàlla na ko Lac de stoppé ci combat bi nii.
Waaw, moom ba mu waxee ay wax ba pare ay ñaan la ci teg. Moom nee na daal Boy Niang bu fekkee suñ bête noire la wala du suñ bête noire, moom Lac de Guiers 2 mi nga xam ne doomu Guédiawaye la, ñu ngi koy ñaanal mu feree ne ko ba bu mu duggaat. Boy Niang moom na bàyyi dugg Guédiawaye ci combat bi.
Boy Niang na bàyyi dugg Guédiawaye. Laaj nañ ci ki nga xamante ne mooy Zil Balde, nee na da leen a gën a complet rek. Nee na mbëru Guédiawaye Boy Niang moo leen gën a complet.
Waaw, loolu waxu Sil Balde la, di magu Ama Baldé. Nee na Boy Niang daal mbëru Guédiawaye complet wuñ, Boy Niang leen gën a complet mbëru Guédiawaye yi. Looloo tax nag ndam yi muy am si ñoom mu koy am.
Keneen ko ci wax mooy Pape Diop Boston, Pikine la dëkk, nee na Boy Niang dafa am talent.
Waaw, jëri Boston la, Pape Diop moo ciy wax tey, champion de Afrique.
Champion du monde tey moo gën di wax ci loolu, di doomu Pikine. Nee na Boy Niang dafa am talent. Boy Niang mbër moo xam ne la waa lamb xamaguñu ko, gisaguñu sax ay jaloorem, nañu xaar ba ci kanam.
Ñaaxar fan la nekk ci Jamaïcain?
Ñaaxaar mu ngi ci yoon, bu la neexee nga jaaree ko Fatick, bu la neexee nga jaaree ko Bambey.
Kon est-ce que romb ma fa wala romb ma fa?
Non, rombo fa yax yoon yi ngay jaar yëpp jaaroo biir Ñaaxaar.
Dama faa bëggoon a dem ndax teg nañ fa 1 300 000 tey la ak suba.
Am nga ci droit, Lamine, bu la neexee nga dem fa. Ñaaxaar mu ngi ci côté Ngoy, gannaaw Ngoy. Bu la neexee tamit nga jaaree ko fi nga xam ne mooy Fatick. Boo fa demee nag, 1 million yi li ma lay sant, fexeel ba mënul jël yëpp, nga jël si sab santas indiwaale ko fii ci Lutte TV.
Du mën a ñàkk, waaye Assane Ndiaye tamit yeesal na licence am. Yow sa licence fu mu toll?
Def naa ni Assane Ndiaye def sañuñu morom def ko, promoteur yi fi nekk yëpp yeesal nañ seen i licence, jël nañ seen i date, Lamine.
Du mën a ñàkk, jël nga say date. Yow sa date premier combat, sa première journée kañ la?
Lamine, ñaari date la ñu jël, gars yi confirmé guñ ñu ko, ñu ngi leen di xaar le 10 na. Le 10 février lañ jël ak le 6 avril. Ñu ngi xaar gars yi nag ndax dinañ ñu ko confirmer wala duñu ko confirmer.
Le 23 décembre moom sëñ Mour Niang ci la bëgg a tijji ko, ci la bëgg a tijji saison. Sidi Diakhaté dina ci tijji saison Thiès, Luc Nicolaï dina ci tijji saison Mbour.
Waaw la, loolu de moom date boobu gars yi dañ see dajee. Date boobu daal buy benn date moom, date bi lambut moom bu loon jaay jar na, ndax ñetti nit kenn ku ci nekk tànn na ko. Kon nag date boobu noonu ñu nga xam ne ñoo ko tànn pour ubbi seen saison na lamb rek la ñuy defar. Yal na ci lamb gagné, ñoom tamit ñu gagné ci, Lamine.
Ñu nuyu ñuy suivre ñëpp, di nuyu waa xew-xew làmb ji ak groupe Lutte TV, di jiital tuuti ay Sarr, di ko wax ne gars yi ñu ngi def commentaire di wax ni nañ leen dugal ci groupe bi, na jël numéro yi dugal gars yi.
Nuyu leen mënul bañ a ñàkk ndax ñoo ñuy siifur, duñu safoo, duñu ndamoo. Ñu ngi leen di ziar fépp waaye mën nekk ci àdduna, di nuyu tuuti yaay Sarr ñu nekk ci groupe bi yëpp, di nuyu képp kuy siifur Lutte TV di ko ndamoo, rawatina nag Lamine waa Gambi. Gambi dañ faa dem ñu taral ñu te taranga du tuuti. Ñu ngi ziar suñu grand gilsi borom kiri route ak borom hôtel jant bi, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam, ndax Lamine bi ñu demee sonn si ñun lool. Kéba Jàmme borom Consent TV Gambia, ñu ngi leen di ziar, Lamine.
Di ziar tamit kii di moo borom Gambie, duñ ko fàtte.
Lamine DJ moo ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay, borom Vice FM ak borom Mbirkilaan FM ba sa Saalum, ñu ngi leen ziar. Mohamed Dieng mu ngi leen di ziar, gilsi dee nuyu à la promotion buur promotion waa groupe lamb Gambi, ñoom paate képp kuy promoteur Gambi wala ngay journaliste, ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay ndax taxawu nañu.
Du ma fàtte tamit Masay Samb, moom tamit moo ñuy defar reportage yi États-Unis, Abdou Dramé, Matar Bousso ak Aliou Lian.
Aliou li doomu nday boy bawal ma nga Cincinnati, moom war a organiser combat Aliou Matar Boussa ak kii Matar Boussa ak Abdou Dramé. Aliou li moo koy arbitré. Ñu ngi leen di ziar ñoom waa États-Unis yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di dem ba Espagne di nuyu gauche droite suñu doomu nday Vobline Xadaafi borom avion, ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp, Lamine.
Xew-xew làmb yëpp maa ngi leen nuyu, di ci jiital Cheikh Bass, Abdou Dramé ak Abdou bu xarañ, Mame Balla Gaye Italie.
Abdou bu xarañ, Mame Balla Gaye Italie, yéen ay soppe Lutte TV ngeen, ñu ngi leen di ziar di leen nuyu. Ceer bu Maam Biram ñu ngi leen ziar, Papi 5 heures du matin, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay. Di dem Italie di nuyu ñu fa nekk yëpp, képp kuy Sénégal Lamine nekk ci àdduna bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Jaa sëñ Mbàkke Mbàkke nag sang bi sunu sëriñ, ñu ngi lay ziar di nuyu kot su jobong, suñu papa Boisi, suñu papa Safia ak suñu papa grand pape taalibe sëñ Bay si Abdou, ñu ngi lay ziar di profité di nuyuwaale Fat si doomu sëñ Bay si Abdou, di ko jox wàccuwaayam.
Du ma la ñàkk.